Dalangaabu TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.
Ñun ñooy waa kër Cheikh Mary Ndiaye Niaye. Waaw, ñu ngi toggee fii ci sunu kër gi ci Baye Fall gi. Léegi nag ñun ki nga xam ne mooy sunu xalifa di Cheikh Mouhamadou Fallilou Ndiaye, moom la ñu àndal. De mooy mag yi, kooku du Fallou Ndiaye Dergi, Cheikh Ndiaye Dergi la. Sëñ Cheikh Ndiaye Dergi, sëñ Modou Fallou Ndiaye magama, ay doom baay lañ. Sëñ Mouhamadou Fallilou Ndiaye mooy xalifa bi. Waaw, moo jëkk a ne, moo jëkk a wuutu maam Ahmadou Ndiaye Ñaay ci jal bi, ci sët yi. Sët yi moo ci mag, moo ci jëkk a toog ci jal bi. Maam Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay nag, ñun bëgguñu yëngu, bëgguñu ay rëg-rëg ju bare, waaye nag boo ñu gisee da nga xam ñun ñooy ñan, ndax duñ seex bu ndaw de. Ku tedd ki bi mu daal dem ci géej gi, fekk na maam Cheikh Rafal seexal maam Amadou Ndiaye Ñaay. Kon ci mag ñi leen bokk, xëccuwuñ dara nag, sëñ bi rek leen gëm. Bu du kenn duñu gis dara nag lu may liggéey sëñ bi. Bu liggéeyu sëñ bi jàllee, dootoonu xàmme, dootoonu xàmme, dañuy mel ne meloon. Saa su soxlaa nag ñu ñëw, góor, mag, ndaw, jigéen, ñun ñëpp daañu àndandoo ñëw. Muy ci liggéey bu ñu liggéey, muy ci liggéey boo xam dañuy togg, muy boo xam dañuy tabax, ba ci poroxaan gi. Ndax këru poroxaan gi bi sëñ Cheikh jëmmu toogee la nu ko jox, ñun waa kër Cheikh Amary Ndiaye Ñaay. Lenn kenn demu ci, kenn fekkuñu ca ba ni mu tolloo nii. Ba ñu fa jógee, la ko jiitu Baye Fall gi, nun kër Cheikh Amary Ndiaye Ñaay lañ ko jox, muy chef de village bi, di rakki sëñ bi, di ku ñuy wax Cheikh Mor Talla Ndiaye, bokk ak Baye Mbacke Ndiaye ndey ak baay. Bañ fa jógee daaw rek la sëñ Cheikh Jëmb jël ba quartier Paleen gii nga xam ne moo ne ci Mbacke, joxaat ko waa kër Cheikh Amary Ndiaye Ñaay, jox ñu cin. Kon mel na ni Cheikh Ibra fàtte wuñu, fàttoon nañu ko, waaye moom itam daf noo del, dafa fàttali fàttaan nu. Nga xam ne daal mbir mi daal ngir ñu ñoo ko gisandoo ñun ñëpp, ñun ñëpp.
Waaw. Kon xam cosaanu ndogale, cosaanu ndogale loo ñu ci ñamal tuuti rek.
Waaw, xam nga cosaanu ndogale nag moom murid yi yàgg nañ koo dégg, ndax noonu ko Cheikh Ibra waxoon rek, bi mu àndee ku bi ko tedd ki wooloo ba mu dem ba fi moom, ba la mu ko doon wax nga xam ne mooy santaane cosaanu ndog yi. Moom xam nga moom maam Cheikh bu masaan dem ci ku tedd ki buy wax du ko dégg, day nekk ba mu noppi rek, bu génnee ñi mu àndaloon lay wax ne ah, ku baax ki lu mu wax. Ba mu leen laajee lu mu wax nag, ñu wax ko ni nga xam ni noonu la ko bëgg ci ndog yi, ndax dafa wax ni dama am gan goo xam daa bëgg ñu séentu ko, teral ko, teral ko, gunge ko. Waaye mu laaj ko fare fare ni loolu day faal, loolu la si ku tedd ko wax, waaye xamul lu mu ca jublu. Mu ne ah, weeru koor lay wax, waaye nag weeru koor woowu ko képp koo xam ne dem naa ci nga fekk ma ci tànk bu ci waay def rek dinaa la boole defar goo dul yàqu ba àjjana. Gi nga bu yàqu amoon te àjjana ji wér sax nun jaral nañu, ba àjjana ji rek jaral nañu. Waaw.
Bëggoon a xam Sëñ Modou Ndiaye Ñaay mooy kan, loo ñuy mën a ñamal ci moom tuuti rek.
Cheikh Modou Ndiaye Ñaay nag moom mooy li ma la waxoon rek, dafa bokk ci mag ñi nga xam ne ca mag njëkk ñi la ñu woon. Ndax bi muy ñëw ci ko tedd gi, fekkoon na mu nekk Kànfoore, yor daaraam ca dëkk bu ñuy wax Ñaay, di fa jàngale, ay mag dikk di fa jàngalu si, mu di leen tëralal, di leen jàngal. Keroog bi nga xamante ni magam ju baax ja, mbokkam ma, sëñ Babacar Lo ca Thiès, gis na ko ci gàttal ba ci Cheikh Ibra, ba ñu waxtaan ci ba déggoo, mu ni ko kon dama lay fab jébbalu ci yow. Mu sëñ Babacar ne ko déet, bàyyil ba mu wañu ko, bu wañu ko nga jokk ci moom. Loolee ci gàttal bi mu amee, maam Modou Ndiaye Ñaay dafa delluwaat Ñaay, daal di wàccee mboolem kàggoom gépp, téere yaag, alluwa yaag, way ndara yaag yëpp, dem ba ca ron daxaar ga ne ci penc moom, mu lal fa am mbalaan sotti ca lépp, nu lu waay bëgg na ñëw tànn. Gannaaw ba mu tànnee ba noppi moom, ñu naan dafa dof kii, lu muy def nii, ñi ñëw tànn, ñii tànnuñu. Ba nga ci gàttal ba nga xam def nañ noonu ba noppi, te moom mënta ñàkk a dem, ba ñëpp defe noonu, ba la ca def da koo ëmb, takk ko ba mu dëgër, mu yéegee ndaw, mu yéeg ba ca kaw taxaar ga, mu takk ko fa. Kero la ko mujjee gis, kero la mujjee dellu Ñaay ba ñëw Cees jànqeen.
Ñu ngi lay jaajëfal ci liggéey bi ak taxawaay bi ak ci kàddu yi leer na nañ.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Dañ doon jéem ne nab nabi rek na man wax dëgg Yàlla dàqeer na maa wax, man maay Talla Diop di jëwriñ ci kër Cheikh Mary Ndiaye Ñaay. Xam naa du ma ci jëwriñ yu magee, waaye ma ànd ak mag ña di liggéeyal Cheikh Mary Ndiaye Ñaay rek, di defar ngir mu gën a baax ba jëna war sëñ Muntaxa.
Baax na, jaajëf kon.
Jërëjëf.
TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.